Moo tax. Baax na, nan muñ ba jëmi jamono rek, Yàlla mën naa dogal lu ne. Te yoo xam nga yónnee bi ni mu jafee woon ci man, ndax mel ni daanaka ndaw yi. Te yoo xam nga yónnee bi ni mu jafee woon ci man, ndax mel ni daanaka ndaw yi ma mujjoon di yónnee, damaa mujj daanaka xamal leen ne leen dama laa yoreeloon bor rek. Ki ma yónnee xaalis bi dama ko yoreel bor, ndax jamono ji fi mu toll xam nga ko. Te yoo xam nga yónnee bi ni mu jafee woon ci man, ndax mel ni daanaka ndaw yi ma mujjoon di yónnee, damaa mujj daanaka xamal leen ne leen dama laa yoreeloon bor rek. Ki ma yónnee xaalis bi dama ko yoreel bor, ndax jamono ji fi mu toll xam nga ko. Nga xam ne noonu laa doon defee risque. Man daa mujj naa ne dama ko yoreeloon bor 150,000 ak yu demee noonu, te loolu xam nga daa xaw a doy waar, ndax jamono ji moom daa xaw a doy waar. Loolu moo tax daanaka dama daan bala maa musaa yónnee dama koy waaj ba sonn. Looloo tax daanaka demoon ba xam ne xamut woon ma nu may def ak yow rek ak nu ma lay def, ndax xam naa ne faawu dem gi fee foofu toogaay bi yàgg na te metti na. Looloo tax ma daan risque risque boobu. Waaye fi mu ne nii yëkkati xaalis di ko jox nit sax naan ko dugalal ma ko fee, daanaka wax dëgg Yàlla fi mu toll jamono ji daal daanaka yu bari dama ko kii daal wan ginnaaw. Moo tax wax dëgg Yàlla moo tax damaa dem ba nga xam ni sab toog foofu mënut woon ma koo muñ rek. Waaye wax dëgg Yàlla yónnee gi rek su ma ko daan def daanaka fu nekk daan naa fa wër-wëree door koo mën a jox nit. Looloo tax te xam nga kilifa kilifa rek la, loolooy tax. Waaw, baax na, xam naa loolu moom dinaa si yegg incha Allah, dinaa si yegg incha Allah, ndax fi mel ni moom yëkkati xaalis di ko jox nit day diis ci man trop sax. Fi mel ni bu ma la mosaa bëgg a yónnee dara fu nekk danaa fa wiir wiir ba ki ma ko mujjoon di ko jox moo la koy dugal, dama ko daan wax loolu, dama naan kooku dama ko yoreel borom nangam.
Mais sëñ bi, li ma ko moom day joxe xaalis pour lëf yi wala vidéo yi wala safur laa sax, maa ngi jéggalu. Day joxe xaalis nii jigéen ñi pour ñu.
Ku ko yónnee nangam ak nangam, ndax jamono ji boo dee kilifa daal am foo toogee rek daanaka ni loolu nit jege jege rek du tax nga am si moom confiance, ndax fi jamono ji toll la tax. Waaye nag Yàlla baax na, Yàlla baax na, xëy na loolu des na ko mos a def ba noppi. Xam nga yéen yi daa xaw a bari ci man li dama koo forcé, yéen yi daa bari ci man lool, daara yeeg yu demee noonu ba noppi it. Yow loolu nga wax moo gën a daase di yónni ab gardien mu ñëw fi ma yëkkati xaalis di ko jox mu ci yow. Laa illa diggante Tuuba ak Mbàkke gi daanaka coow lee bari rek, waaye kenn umpalewu ma fi di la. Loolu kay su ma ko naree def yónnee ko kee moom moo ma gënal. Diggante Mbàkke ak Tuuba gi yónnee ab gardien ngir ma jox ko dara mu yónnee la, loolu musiba la la.
Gaa du koy dundoo ba rafet.
Yow loolu nga wax moo gën a daase di yónni ab gardien mu ñëw fi ma yëkkati xaalis di ko jox mu ci yow. Laa illa diggante Tuuba ak Mbàkke gi daanaka coow lee bari rek, waaye kenn umpalewu ma fi di la. Loolu kay su ma ko naree def yónnee ko kee moom moo ma gënal. Diggante Mbàkke ak Tuuba gi yónnee ab gardien ngir ma jox ko dara mu yónnee la, loolu musiba la.
Loolu gardien yi du mën a dund, papa.
Si loolu kay bu ma ko naroon a jox ab gardien yónnee ko Wave bi mu yónnee ko si Wave moom moo gën a moo ëpp sécurité si man junni yoon.
Moo gën a gaaw Du rek leen dem.
Diggante Mbàkke ak Tuuba ku ma fi umpale amul daanaka.
Dëgg la de, dëgg la de.
Yow kon li xew xamoo ko. Diggante Tuuba ak Mbàkke de ku ne la umpale na fi bare bu waxu la dëgg. Diggante Tuuba ak Mbàkke gii ba Njaareem Jurbel. La illa
Sa maama ko sanc de.
Moo ko gën a yomb ci man 100 000 yoon. Waaye baax na, baax na, xam naa bu demee ba sa kanam Yàlla mën naa dogal incha Allah dinaa ubbi Wave. Yàlla mën naa dogal dinaa ubbi Wave sama téléphone, ndax lee de Yàlla xam ne boo mus.
Kon gel bi dafa bañ quoi, xaalis amatul, moom tamit envoyé tul quoi, jigéen ñee bon tamit.
Boo xamoon coono yi ma daan jànkonteel bala ma koo jox nit rek, coono yooyu rek di nga ma yërëm, yow sa bopp yaa ma yërëm. Waaw, su ma Musaa woon nit bala ma koo jox ngir mu dugalal ko kee, coono yi ma daan jànkonteel rek boo ko xamoon. Xaalis bi maa ko moom, waaye kilifa dafa am lu moom am lu moomul. Soxna Mariam, dafa am lu may bàyyi xel. Su ma doonoon nit koo xam ne falaa falaa nii rek la, mën naa demal sama bopp sa bitig ba yónnee xaalis bi. Waaye dafa am loo xam ne mbirum Yàlla la, mbirum Yàlla la. Sama digg ak yow daal kenn ku ma si
Dañuy waxante dëgg nag, mais audio yi wàccaayu gàmmu geeg Marème mii, ndax ki mu jote leen daaw Ayda la tudd, kii Marème la wax, soxna Marème. Kon audio yi 2024 la moom kay, nan xool nun ko réglé rek, mais buñ fi nekk naan ay 2022 la woon ñu génnewaat ko. Audio yi man mosuma koo dégg, audio yi 2022 yépp déglu naa ko, mosuma cee dégg lii. Yéen bu ngeen ko mosee dégg ngeen wax man, mais lii moom mosuma koo dégg. Audio yépp yore naa ko 2022, lépp déglu naa ko, yii bees tàq la.
Xaajal amut kenn ku ma si dugal amut. Xëy na nag comprendre woo tuuti fi ma toogee, barab bi ma toogee, comprendre woo lu baree bari fi mu toll. Foogoon naa Li ma lay xamal la, daa am fu ma jaar ba jàll. Te nit ki nekk daal, xam naa la muy dund moo koy gën a xam. Am na fu ma jaar ba jàll. Te jamono ji moom daal bokkut ak jamono yi weesu woon. Maandu gi nga jàpp ni moo am moo amatul. Maandu gi nga jàpp ni moo am. Yow wóor na ni la bañaluma la lu bari. Xam nga ko, yow xam nga ko sa bopp. Fa ma la tegit xam nga ko bu baax a baax. Maa ngi ragal tamit ni sama WhatsApp, incha Allah, dinaa ko déinstallé, incha Allah. Léegi fan yu néew. Ndax xam naa ne daanaka yaa taxoon ma kii ko, waaye ndegam Yàlla dogal na xëy na ngànt am na ci suñu diggante si wàllu googu. Yaakaar naa dinaa ko déinstallé.
Waaye yow désinstallé WhatsApp ci wàllu googu rek. Mais kii bu la joxul, bu la woon, amul problème papa. Yow xasida Serigne Touba yi rek da laa war a doy. Soxla woo loolu. Sa maam dafa liggéey lu rëy. Serigne Touba xasidaam yi, daara ji, alxuraan, boo ci toppee rek Yàlla fay la. Lii lépp soxla woo ko. Bul désinstallé WhatsApp. Di ci déglu ay xasida, di ci woo kilifa diine yi, di waxtaan ak ñoom. Sëñ Muntaxa nga koy woo mu lay ñaanal. Yii ñoo baaxul kay.
Maa ngi ragal tamit ni sama WhatsApp, incha Allah, dinaa ko déinstallé, incha Allah, fii ak fan yu néew. Ndax xam naa ne daanaka yaa taxoon ma kii ko, waaye ndegam Yàlla dogal na xëy na ngànt am na ci suñu diggante si wàllu googu. Yaakaar naa dinaa ko déinstallé waxtu boo xamee ne Yàlla dogal na ñu toog ba mu yàgg. Déedéet, suñ toogee ba mu yàgg rek, man dinaa la mën a woo appel normal. Su boobaa man dinaa mën a jënd crédit wala appel normal. Xam nga sëñ Ablaye Diop mu ngi foofu, te appel normal rek la ñuy déggante ma ak moom.
Kuy Ablaye Diop?
Fu ma soxlaa rek appel.
Baadu Ablaye Diop xaas.
Sax yor naa WhatsApp.
Ablaye Diop man.
Incha Allah man dinaa la mën di woo appel normal. Bu toogee rek incha Allah, donte weer wu ne benn yoon la sax dina baax. Bu boobaa moom na ngeen nekk si jàmm rek. Mu yaa taxoon daanaka ma def si WhatsApp bi, waaye ndegam Yàlla dogal na. Déedéet, suñ toogee ba mu yàgg rek, man dinaa la mën a woo appel normal. Su boobaa man dinaa mën a jënd crédit wala appel normal. Xam nga sëñ Ablaye Diop mu ngi foofu, te appel normal rek la ñuy déggante ma ak moom. Fu ma soxlaa rek appel normal lay wax, mosut a xam sax yor naa WhatsApp.
Kali, maa ngi ñëw. Kali, Kali, maa ngi ñëw. Xaaral ma pare ci kii, maa ngi ñëw de, maa ngi ñëw. Audio yi laay teg rek.
Kaliphone la, Kaliphone.
Waaw, maa ngi ñëw, audio yi laay teg rek, maa ngi lay jël léegi.
Non, dama bëggoon, man maa ngi live nii, mais dama bëggoon sax couper sama live ñëw foofu parce que dafa am ñu ma bëgg a leeral lu bees tàq.
Ok, amul problème, maa après nga ñëw. Waaw, coupé ñëw après.
Man dinaa mën.
Ok, après ma waxal Pape Mbaye mu ñëw sax ñu lang foofu, comme ça mu nekk.
Baax na, jeex na, jeex na.
Ok, parce que man y a 5000 personnes qui regardent, comme ça ñëpp xam lu dëgg bi féete.
Baax na, ok.
Nekkuñ si ay fen ñun.
Jeex na.
Ok.
Bu toogee rek incha Allah, te weer wu ne benn taxoon na. Déedéet, suñ toogee ba mu yàgg rek, man dinaa la mën a woo appel normal. Su boobaa man dinaa mën a jënd crédit wala appel normal. Xam nga sëñ Ablaye Diop mu ngi foofu, te appel normal rek la ñuy déggante ma ak moom. Fu ma soxlaa rek appel normal lay wax, musta xam sax ne yor naa WhatsApp. Ah déedéet, xam nga numéro bi ginnaaw dogalub Yàlla yaa taxoon ma wut ko.
Mais lii il faut def.
Waaw, xëy na loolu moo doonoon sama yéene sax, wax dëgg Yàlla, te loolu laa bëggoon. Waaye nag xam nga damay bëgg man su may jëflanteeg yow rek nga bañ may tegal yenn charte yi, ndax boo tegee yenn charte yi day am lu muy xaw a nuru, day am lu muy xaw a nuru tuuti, te it jamono ji dafa
Ok, léegi déglu nañ vidéo yi, déglu nañ audio yi. Léegi xam nga la laa bëgg? Kaliphone Sall dinaa ko jël, dinaa jël tamit ki nga xam ne moom mooy Pambaay, ñoom ñëpp dinaa leen jël ci langue yi. Mais balaa boobu dama bëgg a jël waa kër Serigne Modou Lo Ngamou, ñu déglu lan mooy seen version. Maanaam waa kër Serigne Modou Lo Ngamou, bëgg naa ñëw ñu toog ci live bi, ma waxtaan ak ñoom, ma dégg seen version, parce que kàddu yi ñaaw na de. Vidéo yi moom du ma ko wane. Man yónnee na ma vidéo bu ñaaw ci sëñ bi, mais xalaatuma ko. Sëriñ la, kilifa la, am na ay doom, am na ay kii. Loolu moom man Adama Boss Day Negri du ma ko def. Waaw, du ma ko def de, waaye.
Amore, dai la password di quello.
Quale? Vedi, apri dietro, lo vedi? Devi aprire poi chiudere per bene.
Si apre da dietro?
Sì, da dietro c'è una cosa piccola così, mi fai così. E sopra dove c'è il ticket, lo vedi? Passport.
Damay foofu.
Léegi xaaral ma xool waa kër Serigne Modou Lo Ngalu. Merci beaucoup Paco.
Maodo Mbaye, yal na Yàlla guddal sa fan. Waaw, léegi nag gaay, ku santul Yàlla. Ma ñëw ci waa kër famille Ngalgu, Ngalgu yi. Man Ngalgu rek laay wax, mais Ngalgu la wala Ngabu? Ah, yéen, Ngabu la wala Ngalgu? Alors damay ñëw ci King Saliou, damay ñëw ci waa kër Ngalgu. Tig maa ngi ñëw, tig maa ngi ñëw, tig maa ngi ñëw. Amore, io pensavo che pecora. Amore, se ti piace la pecora, e spacca via.
Amore, fame.
Sama jabar ji da doon wax ne yàpp xar neexu ko de, mais de fi mu toll nii mi ngi jël ci kii bi di def yàpp xar bu bari.
Cosa?
Yàpp xar neexu la. Mais waa kër sëñ Abdoulaye Ngalgu gi nan ngaa wooma waay bala maa jëw ñoom Kaliphone. Tig maa ngi lay jël, tig tig maa ngi lay jël, xaaral ma déglu benn appel. Man de sëñ man. Waaw, Serigne Cheikh.
Adama, waaw.
Serigne Cheikh, maa ngi leen doon xaar nii, gaa yaa ngi lay xaar ak àdduna bi.
Ma dugg ah.
Ñëwal mu gaaw.
Baax na, da nga may invité, dugal.
Aca ñu invité Cheikh Dieng. Ma ne ko nanu invité waa kër Serigne Abdoulaye Diop Ngalgu. Rox de ngi nii moom lu mu kaa lay wër du tardé sama live. Rox fu ma live fee mu ñëw seetaan. Gis naa la fan yi ngay wax ci yow ci man rek, damaa amul sa temps. Temps yi wax naa la, bàyyi naa la. Yow kay ba ma paree ci yow, rey la, suul la, dem laa ci pare. Li ci des kay buñ gisante waate lañ koy réglé, mais du doon ci ay live. Kaa rek ngay wër di topp, mais sëñ bi du sa morom de. Bu dee moo tax ngay wuti information dugg fii toog. Acca léegi nan jël taalibe sëriñ yi, incha Allah, Serigne Cheikh Dieng.
Mi ricordo 5 anni fa la nostra avventura, no? E mi ricordo 5 anni.
Allora waa kër sëriñ bi nu mu tuddati waay, tur bi laay fàtte, kii bi laay fàtte waay. Murid Dieng, Murid Dieng, Baye Cheikh Dieng, Murid Dieng. Aca nan xool Murid Dieng, Baye Cheikh Dieng. Aca fan la? Du fii de, fii la. Murid Dieng, Murid Dieng. Baye Cheikh Dieng. Waaw, Baye Cheikh Dieng, gis naa la, mais damay tëj commentaire yi doog lay jël. Gis naa la, damay tëj commentaire yi, dindi photo yi. Waaw, nii daal di lay jël nag, taj daal di lay jël. Ananga, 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 ananga Murid Dieng. Ay waay, Murid Dieng waay. Ñëwal.
Sëñ Fall ne ko tàmbali naa. Bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sama sëriñ, maa ngi ziar bu baax.
Delloo ziar, naka yi tey?
Bala ñoo commencé nag, dama lay bàyyi nga présenté wu. Wax yow yaay kan ci sëñ bi ak lu waral nga jël parole yi ne yow yaay dugg pour teewal fi sëñ bi. Nit ñaa ngi lay déglu.
Aha, waaw. Man la Baye Cheikh Dieng, man taalibe laa ci Sëriñ Modou Lo Ngabou.
Ba ma jébbaloo presque depuis 2020, yàgg na lool. Avant problème bu njëkk ba la jébbal nii ni may wax yow, maa ngi kër sëñ bi. Lii may def nag, sëñ bi sant ma ko, te sëñ bi sax amaana yëg ko, ndax moom daa féetewoo ak Yàlla, ndax neen la Yàlla xam doon ñun taalibe, ñun ñoo jël suñu engagement ak suñu responsabilité pour leeral mbir mi ni mu demee. Mais sëñ bi yëgu ci lenn ci lii may.
Waaw, mais yow.
Ab taalibeem la.
Waaw, léegi dama ne ab taalibeem nga, kan moo yore porte de parole bi? Maanaam sëñ bi moom, sëñ bi ba ngay dugg ci live bi waxoo ko dara, da nga jékki-jékki rek dugg ne daa géré wax ji. Baye Cheikh, defaral sa connexion bi mu baax. Baye Cheikh.
Allo, yaa ngi.
Baye Cheikh, sa connexion bi il faut nga defar ko.
Mbacke, waaw.
Waaw, léegi dama ne.
Waaw, defar naa ko, defar naa ko. Daa am ñu may woo moo tax defar naa ko.
Waaw, woote yi waaw, léegi nag woote yi il faut nga génn mel ne lu dugg WhatsApp, mais bul coupé, da ngay dugg WhatsApp mel ne lu duggaat, léegi écho bi dañ. Waaw, léegi dama ne.
Waaw.
Écho bi dañ. Waaw, léegi dama ne. Baye Cheikh, da ngay dugg WhatsApp laa la wax, nga ñëwaat. Boo duggee duggal WhatsApp, da ngay mel ne lu dugg WhatsApp daal di ñëwaat. Retour. Ok, léegi.
Maa ngi lay dégg baax, Adamo, bismillah.
Waaw kay, léegi sëñ bi, yow maanaam dugg gi pour leeral kaa bi ni mu demee, tàggu woo ko ci, waxoo ko ci dara, mais yow yaa am sañ-sañu wax, wala yow yaa gën a tuuti, wala yow yaa féete mag pour gën a jege sëñ bi pour mën a wax?
Waaw, li waral wax ji mooy mbir mi de A à Z dañ cee xam lépp ni mu demee moo tax, te lépp lu may wax dëgg la.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ndax ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ, te sëñ bi daa nekk ci yoonu Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal, kon ñun duñu nangu lu yàq yoonu murid gi.
Waaw.
Yaa ngi may dégg? Mbir mi nag ni mu demee lenn képp la. Moom Kaliphone mi dafa woon sëñ bi, woowoon na ko, maanaam woo di chantage, di laaj xaalis. 6 millions la njëkk a laaj, 6 millions.
Moom Kaliphone Sall.
6 millions da koo laaj ngi. Waaw, moo woo sëñ bi laaj ko 6 millions, ne ko wala ñu génn waat vidéo yi, yeesalaat ko, ndax audio yi nga defoon 2022 am na yoo xam ne génnul.
Waaw, mais ndax am nga ay.
Loolu avant Magal Tuubaa la.
Teex, ndax am nga ay preuve yuy firndeel ne Kaliphone Sall moo woo sëñ bi laaj ko xaalis?
Appel normal la ko woo ci sëñ bi, téléphone touche la yor.
Non, yooyu da nga koy denc, yooyu ay preuve la ñu ko war a enregistré, ndax man Adama ci preuve laay dox.
Waaw, déglu ma rek, moom ma leer la.
Waaw.
Moom sëñ bi yorul WhatsApp, loolu amul. Ba njëkk ba nag amoon, mais nii sëñ bi téléphone touche la, amul WhatsApp. Bu fekkee Kaliphone loolu dëgg la, neexu mu génn numéro sëñ bi ak appel sëñ bi WhatsApp, day fen. Sëñ bi amul WhatsApp.
Bi la dégg.
Waaw, léegi yow la yàgg la. Est-ce que, waaw, oui, est-ce que da ngaa gis appel sëñ bi wala numéro sëñ bi?
Waaw, mais dama ne la ay audio yi moo nekk nii, ay audio yi sëñ bi la gars yi di dégg nii.
Xam nga loolu Audio yi, je confirme, audio sëñ bi la, waaye audio 2022 la, du audio 2024. Loolu amul, c'est impossible, parce que sëñ bi amul WhatsApp.
Baax na. Léegi soxna Mariam Sylla si kan moo ko booleeg sëñ bi? Benn taalibeem Mu dëkk Ndar, ku ko booleeg sëñ bi?
Abdoulaye Diop. Naan Abdoulaye Diop moo ko booleeg sëñ bi, waaw. Mos fee ñëw maanaam privé gis sëñ bi, amul, loolu amul. Ginnaaw loolu ci la amee numéro sëñ bi, di ko expliquer ay jafe-jafeem, parce que daa amal ay naar yi mu doon liggéeyal 15 millions ba ñuy tëjoon ko, mu génn ñëw ci sëñ bi di ko leer jafe-jafe, amul fu mu dëkk ndax doon nëbbatu. Yaa ngi may dégg? Ginnaaw loolu nag mi woo sëñ bi di ko xamal ne njaboot gaa ngi fi, amuñ lu ñu lekk, pour sëñ bi dimbale woo. Sëñ bi di 20 000 la ma jox, 20 000, ne ma dama jox ko ngir sarax li wajhi laay, ndax sëñ bi day dimbale waate, ndax chaque dimanche daa am ñu fi ñëw di sàkku dimbal.
Moom dafa doon ñëw di sàkku dimbal sëñ bi, di ma jox ay 20 000, 15 000, ne ma jox ko ngir li wajhi laahi. Moom mos a jot sëñ bi si woo sëñ bi ci man la koy woowee. Yaa ngi may dégg? Man maa doon dugal xaalis bi Wave di ko ñi koy jox sarax ngir jëm Yàlla, ndax dafa ameel bor 15 millions naar yi. Léegi ginnaaw bor bi nag, mu ne comme que sëñ bi dafa bëri yërmande, naa profité ci yërmande googu ngir chantage ko xaalis. Ne sëñ bi nag léegi maanaam la amoon daaw, soo ñu joxul nangam den dugal, parce que vidéo audio yi dafa bari, ëpp na plus de 100 audio, te audio yi génn daaw sooy xool ay 10 audio la lay toll.
Léegi soxna Marème nee na.
Waaw.
Saa yu daan liggéey xaalis rek si naar bi, da koy ñëw wersel ko sëñ bi. Léegi ba sëñ bi ci ay sous-région yi da ko doon woo, yaa ngi dégg, di ko sant ay vidéo, di ko wax ay appel ba ay audio génn ci yëpp. Léegi soxna Marème si ci loolu mu wax la ngeen wax.
Waaw, maanaam soxna Marème moom loolu ay ne bu fekkee loolu dëgg la, neexu mu génnee fi mu ko yónnee sëñ bi, na ko wax, na génn preuve. Xam nga Wave fii, Wave doxuñu, Wave fii ba l'an 2000 loo yónnee di nga ko gis. Bu fekkee yónnee na génne ne transfert baa ngi nii, waxul dëgg. Soxna Marème moom mooy jëlee ci sëñ bi, te lépp lu mu jëlee ci sëñ bi dafa woote sàkku ndimbal ay 20 000, 15 000 francs. Sëñ bi mës ta lekk xaalisam, loolu du dëgg. 2000 la fi mës a indi, mooy premier jour ba mu fi njëkk a ñëw. Wallaahi xas yi mës fee indi benn xaalis. Au contraire, moom moo yoroon xaalis naa ba naa daa koy tëj. Te Touba la njëkk a dëkk, daa fi làqatu woon ab kër ba ñuy génn ko kër gi.
Mais léegi audio yi ngeen bëgg a jël yóbbu ko audio yu yàgg, sëñ baa ngi ciy wax gàmmu gi. Sëñ bi nu muy amee WhatsApp, nee na da ko deesastale di. Nee na ko damay deesastale WhatsApp nii. Yaa ngi dégg? Dama bëgg ngeen teg ci taabal ji lu ma mën a dégg, ndax man li nu ma yónnee yëpp du ma ci teg dara, parce que man kilifa xam naa la, man du ma traité, man damay lay jël wax la ngeen di wax Sénégal di dégg. Man du ma, mais nag ci dëgg laay dox, mais du ma toroxal nit. Man du ma def loolu, du ma teg sëriñ bi naan nangam, déedéet, loolu du ma ko def. Man dama lay teg rek di la posé ngay wax, waaw.
Xam nga gars yi fan ban point lañ ñu jeeku. Daa am ñu may woo ci suuf mu nii. Xam nga gars yi ban point lañ jokkoo.
Waaw.
Maanaam Californie ba mu woowee sëñ bi. Daa am ñu may woo ci suuf mu nii. Xam nga gars yi ban point lañ. Waaw, bisimilah Adamo. Adamo, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay déglu, yow expliqué rek, ñëpp a ngi lay dégg, àdduna baa ngi lay déglu, expliqué rek.
Maanaam ma ne loolu du audio, explication téléphone la woon, loolu du audio. Sëñ bi amul WhatsApp, dañoo enregistré appel bi. Loolu appel normal la ñuy woote wax ko sa sëriñ bi. Adamo.
Waaw.
Sama live, soo bëggee yàq live da nga siy génne Kaliphone, ndax yow laay waxal, ndax moom yàq ko tax a jóg te yow da ngaa jóg pour defar.
Non, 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 sama live amul yàq. Kii nu mu tuddati, Baye Cheikh, bul jaaxle ci loolu. Man sama live amul loolu, man sama live amu ko.
Waaw.
Yow continuer rek, déglu ma. Kali gisoo dafa ñëw toog tëj sama micro, ndax xam na règlement yi ni muy doxee, da nga koo dégg mu wax.
Dang ba nga ma message WhatsApp, dama ne la bu fekkee man dëgg ma tax a jóg, nga ne ma yow da ngaa jóg mais bu fekkee defar moo la tax a
Waaw, dëgg rek laa La ko Kaliphone dafa dugg tëj micro am, ndax xam na règlement live ni muy demee, moo tax déggoo ko mu wax. Fi mu toll nii yow rek laay développé, àdduna di la déglu. Li nga war a wax ci 17 millions habitants yépp ñu ngi lay déglu, 17 mille yi. Après ma doog a posé question kii mu doxal, mais yow doxalal, waxal li nga bëgg a wax lépp, bisimilah.
Man moom benn mbir laa ci wax, dëgg laa ci wax, te ginnaaw ba ma waxee dëgg yi ba noppi, du ma toog fi di xaar ak Kaliphone, ndax moom yàq ko tax a jóg. Dinaa wax li am nag, li am, ndax ñun yoonu mu mais moom moo dox suñu diggante sëriñ bi. Kon ma am loo xam dañ ko nangu daal. Yi amul luñ fiy joxe, bloqué seen numéro yi. Yaa ngi may dégg? Woo nañ sax soxna sëriñ bi, kuy naan soxna Njóoba, moom mooy aawa sëñ bi, woo nañ ko appel. Ci moom lay njëkkee. Moom mu négocier, xamul si dara, parce que moom elle est innocente, moom génnul, moom nitu daa la, moom demul fenn, ngaa gi génn ko, musa dem fenn, musa dem Dakar sax. Yaa ngi may dégg? Ci loolu la ñuy profité nag, comme que war nañ soxna sëñ bi, soxna sëñ bi di négocier, ñu ne ah ñii kat ah ragal nañ, xaa ñu wut ci occasion forcée, parce que amaana ñun suñ si teeloon a jot appel yi sax du am ay woote di négocier ak déedéet. Dañ leen naan ku ci woote.
Di nga xam dañuy coupé suñu téléphone.
Ah, kon ñoom jot nañoo woo soxna sëñ bi ba jot jëm, jot nañ ko téléphone.
Woo nañ soxna sëriñ bi ba jot ko téléphone, loolu avant gàmm la. Ba laaj ci xaalis, li ma lay wax lu leer nañ laa lay wax, amul lu ci ay
Mais ñi ko woowoon di laaj xaalis, maanaam ndax Kaliphone moo woote wala dafa am ñeneen ñoo xam ne ni dañoo woote pour laaj xaalis?
Maanaam soxna si woote na laaj xaalis, moom moo njëkk a laaj xaalis, soxna soos.
Soxna si, waaw.
6 millions la njëkk a laaj, 6 millions.
Waaw.
Kaliphone ñëw laaj na 9 millions. Moom
9 millions. Maanaam soxna ci 6 millions, Kaliphone laaj 9 millions.
Très bien.
Mais léegi preuve yooyu da ngeen ko waroon a garder, parce que boo dee wax Sénégal sans preuve duñ mën a gëm Kaliphone man, parce que man Cheikh, may ma ma ñëw. Man Adama Gosti Negri, li tax sama live neex mooy fii TFM laa ko tuddee. Maanaam mooy télé boo xam ne nii lépp lu war a leer fii lay leere. Ndax moo tax man, mais nag ci dëgg lañ koy teg ak preuve rek. Kenn du la dagg li ngay wax day wax. Man mii Kaliphone bu woowoon sama yaay.
Waaw.
Di ko wax nangam nangam nangam, sama yaay doful, xam na Kaliphone. Te xam na Kaliphone li muy def ak xam na téléphone tamit nu mu mel ci internet bi. Dina jël téléphone am, enregistré Kaliphone, denc ko ba ma ñëw mu ne ma télé al Kaliphone woote na, lii la wax. Tegal ma ma déglu pour kaaka bu laay fee ñoo xam ni mu demee woon. Mais yoroo message su Kaliphone, yoroo vidéo, yoroo audio, yoroo fu mu wootee. Nga ne rek Kaliphone woote na laaj 9 millions ndax li mu waxal sëñ bi. Loolu gars yi duñ ci mën a basé wu. Loolooy kii bi quoi, loolooy problème bi.
Léegi d'accord, xam nga li ma wax preuve la. Kaliphone nee na sëñ bi daa def ay audio ci app, ci WhatsApp. Léegi nee ko ana WhatsApp sëñ bi, duggal ci WhatsApp. Yow da ngaa gis audio, gisoo WhatsApp sëñ bi. Xam nga loolu c'est ah, mais moom na génn ay preuve yu leer nañ.
Waaw, mais
nee na WhatsApp bi ay audio la yor ci WhatsApp, day dugg WhatsApp, dugg WhatsApp sëñ bi ne numéro sëñ baa ngi nii, WhatsApp sëñ baa ngi nii.
Baye Cheikh, Baye Cheikh, da may ma ñëw Dieng Saala way audio yi boo ko dégloo soxlaatul ngay xool numéro sëñ bi, ndax xam nga ne kii di wax sa sëriñ la. Ci moom nga jébbalu, mooy wax ci audio yi, soxlawul yow nga.
2024 loolu ay kàcc la laa wax, audio 2022 la yor. Na gën a preuve ne audio 2024 la.
Waaw.
Xam nga yow da ngaa bëgg ay preuve, mais moom na génne ay preuve. Yow mënoo ma laaj preuve te moom génnul preuve. Parce que moom daa
Man de xam nga lan moo ma jaaxal, Cheikh?
Waaw.
Audio yi 2022 yëpp déglu naa ko, mais yii ma déglu ci message yi nii moom dégguma ko woon. Wala da nga doon wax nag audio yi dafa desoon yoo xam ne nii génnagul woon boog di doog a génn.
Audio yi Yàlla seet na ne audio yu bari la woon, daa am ñu si dencoon. Yaa ngi may dégg?
Léegi Cheikh.
Maanaam soxna si ñëwoon sax, am na soxna si nee dafay ñëw, sëñ bi jox ko café. La ilaha illallah, nee sëñ bi da ko jox café.
Maa ngi dégg sëñ bi sax mi ngi noonu di wax ci suuf, parce que baatam ku ko dégg xàmmee ko.
Déedéet, loolu ay kàcc la. Sëñ bi waxul ci suuf.
Am na kuy wax ci suuf noonu te nuroo nag
sëñ bi. Ñun waa daa ñoo wax sëñ bi yëgul lii laa wax. Sëñ bi xam nga sëñ bi fu mu nekk yow Adama, ma wax la kan mooy sëñ bi nag. Xam nga sëñ man ba
Déglu naa baat bi de. Mu lay wax.
Yàlla seen sëñ bi Adama, sëñ bi amul seen jot yéen. Sëñ bi amul seen jot.
Dëgg la. Léegi sëñ Cheikh.
Waaw.
May ma ma ñëw, tëjal tuuti ma ñëw, ma ñëw rek 2 minutes nga jëlaat. Kaliphone Sall. Kaliphone.
Présent.
Acca, moom Cheikh wàcc na. Dégg nga lim la waxal lépp ci live. Xam nga ne du la xaar ngay wax parce que yaa maîtriser cas bi. Léegi nag li foog naa seetaan jëruma la koy lettali ndax seetaan nga lépp, xam nga li mu wax. Dama lay bàyyi rek nga développé.
Léegi aouzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Adamo, ngir Yàlla ak yonent bi, tëjal ma sa micro rek nga bañ ma dog, ma leeral Sénégal yëpp seetaan. Jërë ngeen jëf. Ñi nga xam ne man rek la ñuy topp, bëgg naa commentaire yi ngeen may bind rek 2024, 2024, 2024. Kii fi génn léegi, maa ngi ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla na Yàlla ëlbati xelam ba mu mën a delluwaat si njabootam. Xëy na dafa réer. Adamo, audio dafa amoon 2022 ak vidéo. Audio ak vidéo 2022 yi amoon, ki amoon problème bi mu ngi tudd Aïda Dieng ak Maam Jaara ak beneen xale bu góor, ñett lañu. Ñu tëjoon leen ci kaso. Jëkkëru Aïda Dieng immigré wu, mu ngi bitim réew fii ci France. Taalibe sëriñ bi la woon. Sëriñ bi ci boppam dinaa la tegal audio fi muy ne Aïda Dieng, sa borom kër de nekk sama taalibe, bu yëgee ni que maa ngi lay doxaan mbaa du mer. Loolu 2022 la woon. Ki mu amoon problème, sëriñ bi Aïda Dieng la woon en 2022. Dinaa la tegal audio en 2022 fu muy ne Aïda Dieng.